Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu nekk loo xam ne nit ku nekk mën na ci jariñu. Vidéo bi mujj ñëw, ñu mel ni ñooñu andiloon nañ leen ñi bëgg a mën a lire Alquranul Karim. Kon xam naa tey rek dañuy ñëw ci li ñëw tudde médium, mooy ñi bëgg a xam seen tabian wala seen ay étoile wala seen ay sarax, te mu nekk lu baax loo xam ne ku ci nekk mën na ci jariñu, incha Allah, ndem soob na Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Kon dañuy ñëw rek ci tur yi nga xam ne moom lañ ñu jot a jox, ñu incha Allahu taala leeral leen ko. Bu ko defee rek ñu yem ci yooyu ba beneen yoon, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Kon dañoo njëkk a jël rek Yaasin Taal lañuy njëkk a jël. Bu ñu jëlee Yaasin Taal, Yaasin Taal moom tabiam dafa nekk safara. Moom Yaasin, mu bàyyi ko xel, tabiam dafa nekk safara, étoile am nekk mariix. Bu ko defee nag étoile am nekk mariix, bu ko defee nag kon mu xam ne ci sarax daal baax na ci moom muy togg laax di ko saraxe, baax na ci moom muy saraxe nàkk dugub, baax na ci moom muy saraxe nàkk ceeb aussi. Yii yëpp bum ci mën a doon baax na ci, na ci góorgóorlu, incha Allah, bu àndeek dog Yàlla dana ko jëriñ. Waaye it daal baax na ci moom muy bind, su fekkente ne mën na ko, alhamdulillah, basmala, bismillahi rahmaani rahim, mu di ko bind 1000 yoon. Loolu daal baax na ci moom loolu, incha Allah, bu àndeek dogal Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu di wax mariix, nay xam ne bisub dimanche moom dafa di génn, incha Allah, ndem soom na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Bu dee nag altine moom day génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata nag moom day génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, 7 heures, donc bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba day génn, incha Allah, 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Jeudi day génn 8 heures, donc bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Donc bu ko defee kon vendredi day génn, ndem soob na Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, vendredi étoile am boobu di mare day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Dimanche, samedi nag moom mu ngi génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu fa tabarakallahu lu mot a xam la. Boo jógee ci Yaasin Taal boobu, yaa ngi ñëw ci Jimba. Jimba dafa mel ni noonu la wax ne moom la tudd, ci moom la ñuy ñëw. Bu ko defee Jimba buñ ci ñëwee dafa nekk moom tabixa bi mu am hawa yu la, hawa yu moo nekk ngelaw moom Jimba. Bu ko defee hawa yu la, étoile bi di zuxratu, tabixa bi nekk hawa yu. Bu ko defee sarax yi daal, na wut feuille blanche di ko saraxe, baax na. Na wut tàndarma di ko saraxe, baax na. Na wut mbaxana di ko joxe sarax, baax na. Yooyu yëpp ñett yi ma lim bu mu ci am baax na. Bu ko defee ci Alxuraan nag moom, inna a'taynaakal kawsar baax na mu di ko bind 1000 yoon ak 100 yoon ak 14 yoon, 1000 yoon ak 100 yoon ak 14, 1114. Bu ko defee daal baax na mu bind ko, incha Allah, noonu. Bu ko defee mu di ko sangoo, ndeem soob na Yàlla, ci limu 9 fan. Loolu mu bàyyi ko xel, incha Allah. Bu mënut it lim boobu ma wax, baax na kon mu daal di koy def limu 14 fois bi, 14 bi mu di ko bind 14 fois, baax na loolu tamit ba tey ci waxaabu. Kon loolu mu bàyyi ko xel, incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu, comme ni nga xam ne moom laa ko waxee, étoile bi nekk Zuhratu, nga xam ne kon dimanche day génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 4 heures. Loolu mu bàyyi ko xel. Bu nekkee nag altine, étoile am boobu day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata, mardi, étoile am boobu day génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu nekkee àllarba nag moom étoile boobu day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Donc jeudi dafay génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures.
Vendredi comme moo aye, moo tax 7 heures lay génn. Donc bu demee day génn si, day dellu si 14 heures, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon loolu mu bàyyi ko xel. Bu ko defee, boo jugee ci moom, da nga di ñëw ci Xawa. Xawa ngay ñëw, incha Allahu taala, muy ñetteelu tur bi. Bu ko defee nag, Xawa moom mu xam ne daal étoile bi nga xam ne daf ko amee dafa nekk ndox, ndox maanaam maa iyu. Étoile bi nag nekk mustari, tabixa bi nag ndox la, étoile bi nekk mustari. Loolu moom na ko xam, bàyyi ci xel te góorgóorlu ci, incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nag, alhamdulillah, boo xamle saraxam yi mu war di def daal, bu ko mënee te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag, mustari moom mooy Jupiter. Sarax yi mu war di def te góorgóorlu ci, moom mi nga xam ne tabixam bi dafa nekk ndox, moom Xawa na di saraxe, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, su ko mënee xorom wala guro wala lu mel ni diwlin wala lu mel ni soow wala lu mel ni suukar wala lu mel ni xaal, yëpp daal bu mu ci am baax na. Bu ko defee it, su mënee di wirde yaa salaamu, yaa salaamu 271, maanaam yaa salaamu 271 chaque suba baax na. Bu ko mënee ginnaaw julli gu nekk it baax na. Waaye it na góorgóorlu rek ba daal di bind, incha Allahu taala, wala mu bindulu ko ba àndeek dogal Yàlla, tabat yada boo xamante ne nii maanaam daf koy bind 100 yoon ak 14 yoon, mooy 114. Loolu su ko mënee bind moom tabat yada, di ko jëfandikoo noonu rek ak parfum benn bu amul alcool ci limu 9 fan baax na. Bu ko defee nag, étoile am boobu di mustari te mooy Jupiter, moo xam ne dimanche day génn midi benn yoon boobu lay génn, altine day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata day génn incha Allah 1 heure, àllarba day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom 7 heures lay génn incha Allah, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Bu ko defee samedi day génn incha Allah 8 heures, bu demee nag moom day dellu si 3 heures. Mu bàyyi ko xel incha Allahu taala moom Xawa. Bu ko defee kon mu topp ci Ami Caam. Ami Caam mel na ni moo ci topp. Ami Caam nag moom tabian bi mu am dafa nekk maanaam naar yu safara la moom Ami Caam tabian bi. Bu ko defee nag mu xam ne étoile bi sams la, maanaam soleil, mu ngi taxawee nag ci banam ñeenteelu position. Bu ko defee nag moom nekk na nit koo xam ne daal xëy na ci ñi nga xam ne dañ nekk ay góor Yàlla ñu bari bari dañ koy jéem di bàyyi xel, waaye nag ñu bari buñ ko jegee pour daal xëy na wala boog ma bañ a xuus ci loolu, te yem rek ci tabian bi dafa nekk naar yu sawara, étoile bi nag dafa nekk sams, ma yem foofu. Kon bu ko defee sams mooy soleil. Saraxam yi nag yi mu war a góorgóorlu kon baax na ci moom daal mu góorgóorlu ci sondel, baax na ci moom mu góorgóorlu ci ceebu yàpp, baax na ci moom mu góorgóorlu ci mburu, baax na ci moom aussi mu góorgóorlu ci su fekkente ne mën na ko lu mel ni pain au lait wala mbiskit yi ma tudd yëpp bu mu ci sarax baax na, waaye nag mburu mi moo ci gën ak ceebu yàpp bi, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala. Bu ko defee nag mën na daal bindulu su ko bëree alhamdulillah waradallahu alladina kafaru bu ànd ak tabbat yada, waradallahu alladina kafaru bu ànd ak tabbat yada ak falaxe ak naasi, maanaam aaya tabbat yada bu mu jot dugal ci aaya warada bam jeex, falaxe bu mu jot dugal ci warada bam jeex, aaya naasi bu mu joti dugal ci warada bam jeex, maanaam waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran ba aaya bi jeex, mu bind ko noonu. Bu ko defee nag bu ci nekk ci ñi saar yooyu moo jotalim da koy bind juróom ñaari yoon, mu bàyyi ci xel. Bu ko defee nag mu di ko sangu li mu 14 fan. Waaye étoile am boobu daal moom Ami Caam, étoile am bi incha Allah di sams soleil, dimanche comme moo ay 7 heures lay génn, bu jant bi fenk lay génn, bu demee day dellu si 2 heures te mooy 14 heures. Bu ko defee nag altine day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Talaata mooy mardi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Àllarba day génn 12 heures, bu demee day dellu si incha Allah, wala 12 heures benn yoon boobu lay génn àllarba.
Alxames nag moom day génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Vendredi day génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, une heure benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Kon ñu yem ci ñooñu rek ba beneen yoon, incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Jërëjëf.